Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر، آمين. أما بعد، mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, am di jàmm yi, mbokk yi ci Yàlla, ñu ngi leen di nuyuwaat fii ñu leen daan nuyoo, di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu fas yéene dellusiwaat ak yéen ci darsu tafsir bi nga xam ne baaxoo nañ leen ko andil semaine bu nekk benn yoon. Tey nag la ajjuma, tolloog 17 ci Shaabaan, di weeru baraxlu, ci atam 1444 ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloo ak 10 fan ci weeru mars ci atam 2023. Tey nag ñu fas yéene commencé ci aaya 258e aaya ci suuratul Baqara. Baaxoo nañ nag bala ñoo dugg ci darsu bu bees bi, ñi dellu gannaaw tuuti ci darsu bi nga xam ne moom lañ mujj a jàng. Yàlla nga fa doon wax naan Yàlla mooy ki nga xam ne moo méngoo mbiri gaay ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla. Yàlla daal mi ngi garante ne moom mooy dimbale ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla. Ndimbal loolu nag dana leen génnee moom Yàlla tukkee ci lëndëm ak yéeféer, jëmee leen ci leer gëm Yàlla. Ñi nga xam ne nag ñoom dañoo weddi Yàlla, ki méngoo seeni mbir mooy saytaane. Saytaane yooyu nag danañu leen génnee ci leer ak gëm Yàlla, demee leen ci lëndëm ak xéeféer. Gaay yooyu nga xam ne ñoom la mujj tudd ñooy boroomi safara, takkat danañ fa béel ba saa su neexee suñ boroom. Buur ne alam tara xanaa xamu yow Muhammad sallallahu alayka wa sallam, alam tara xanaa xooloo, alam tara xanaa gisoo, ilal lazi jëm ca ka nga xam ne xaaja daggi wante na Ibrahima ak yonent Yàlla Ibrahim fii rabbihi ci boroomam, an aataahu ngir ba jox na ko allahu Yàlla almulka nguur. Nguur gi ko Yàlla jox ko moo tax mu réew xamadi di rëy rëylu ci kanam suñ boroom ak ci kanam ab yonentam di Ibrahim. Kooka mooy Namruus ibnu Kanaan.
Loolu nag kañ la? Id qaala, jamono ba waxee Ibrahim ba ki nga xam ne mooy Namroos moomu, bam laajee Ibrahim ne ko sa yàlla jooju nga ñuy woo mooy kan? Ibrahim ne ko rabbi sama boroom allazi mooy boroom ba nga xam ne yuhyi dana mu dundal wa yumiitu te dana mu rey. Yàlla moomu moo bind dund, moo bind dee ci jëmm yi. Xaala daldi wax moom Namroos ne ko yow daal andiwoo dara, defoo fi dara, waxoo fi dara, waxoo ludul yàlla mooy dundal te mooy rey. Mu daldi yónnee ca kaso ga ñaar ñoo xam ne dañ leen a atte woon atteeb rey, ñu ñëw taxaw ci kanamam, mu rey kenn ka bàyyi fa kenn ka, daa di ne man dey man tim damay dundal damay rey, ana man uhyi dana ma dundal wa umiitu te dana ma rey. Moom xoona ñaar ñoo xam ne dañ leen a atte woon atteeb rey, ba nga xamee ne ñëw nañ ba agsi ci moom, mu rey kenn ka daa di bàyyi kenn ka, ne ko man mii damay dundal te damay rey. Bi nga xamee ne Ibrahim nag gis na loolu Namroos def, mu daal di toxalu ci beneen lay woo xam ne moo gën a leer, te lay woowa mënu koo fàq moom Namroos. Qaala daa di wax moom Ibrahim, fa inna laaha naka yàlla yati dana mu dikkee bi shamsi ci jant bi, minal mashriqi tukkee ci wàllu sowu bi, fati andil bihaa ci jant boobu yow Namroos, minal maxribi mu bàyyeekoo ci sow bi. Jant bi yàlla dana ko fenkuloo ci wàllu jant, ci wàllu penku bi, mooy daw jëm xarfu. Yow nag na nga fexee rek ba bu fenkee ci penku bi, yow nga delloosi ko ci xarfu bi, muy dox jëm penku. Loolu moom du ko mos a man. Fa buhita tawe dem loof allati ka nga xam ne kafara weddina, kooku nga xam ne weddina te mooy Namrud ibnu Kanaan, gëlëm na, xamut la nga xam ne moom la war a def ak lan la war a wax ak lan la war a tontu Ibrahim ci lii nga xam ne moom la ko wax. Wallaahu yàlla laa yahdi du jubal alqawma nit ña azzaalimiina ña di way tooñ. Kii daal mooy Namrud ibnu Kanaan, nekkoon na di buur boo xam ne bu mbëru la. Yàlla defoon na nag mu gouverner adduna bi yépp, amul kenn frontière ci adduna bi, lépp moo ko gouverner woon. Adduna nag bam sosoo ba bés ni tey jii, ñeenti nit ñoo ko mos a gouverner te amuñoo kenn frontière ci adduna bi yépp. Ñaar ñoo ñeent ñooñu, ñaar ñi ay jullit lañ, ñaar ñi ay yéeféer lañ. Ñaar ñi nga xam ne ay jullit lañ, kenn ka mooy Suleymaan ibnu Daawuda alayhi salaam, kooku mos naa gouverner adduna bi lépp, amut cee kenn frontière. Naka noonu Zul Qarnayni al arabi moom tim gouverner na adduna bi yépp, amut cee kenn frontière. Zul Qarnayni nag mooy buur boobu nga xam ne yàlla nga koy tudd ci njeexantalu Kahfi. Ñaar ñi nga xam ne ay yéeféer lañ ci ñi mos a gouverner adduna bi yépp, kenn ka mooy Namruus ibnu Kanaan, kii mooy Firawnaam Ibrahim, kenn ka mooy Buxtu Nasar. Insha allahu ak jàngatam dana ñëw ci sootul Isra, yàlla nañ ci yàlla yeggale. Dunya maanaam adduna bi nag tey ëpp na 10 continent wala 100 continent.
Firawna ak mbewam nga yépp gouverné wutoon lu dul Misra, mooy Égypte. Moom dong la gouverné woon ak nam bewee woon. Kii nag mooy Namruus, moomoon na àdduna bi yépp. Waaye moom Namruus moomu nag dund na 400 at yoo xam ne feebar mosu ko cee jot. Iblis daal di ko ñëwal ne ko yow day doxoo doomu aadama, doxoo nit, yow yàlla nga, xooxal nit ñi jaamu la, lii daal mooy sab cër rek. Mu daal di woote ak boroom ne moom yàlla la. Ci loolu seytaane wax ko. Ba nga xamee ne yàlla yónni na Ibrahim, mu daal di leen woo ci jaamu yàlla, jaamu yàlla mi nga xam ne moo bind mbindeef yi, nga xam ne kenn la. Mu daal di werante ak moom. Werante boobu nag mi ngi amee woon ci jamonoy beekoor. Ibrahim génnoon na bàyyeekoo Saam, doon sàkku ji ab dund, maanaam doon xuddum dundee pour waa këram. Ba nga xamee ne Ibrahim weddi na ko rek, mu daldi ko xañ dund ba nga xam ne moom la waroon a amee foofu mu demoon. Ibrahim daal di dellu si nag jëm ci aw ñoñam te fekk indi waalewul dara. Ba nga xamee ne jege na dëkk ba nag, la daal di wax ne man de bu fekkee ne dem naa ca dëkk ba te yóbbaalewu ma dara, sama sooy gii ma sooy moo ko xàggee ca dëkk ba dana tiital sama njaboot de. Li gën a rafet daal mooy naa jël saako yi rek feesal ko ak suuf. Mu daal di dem ci benn montagne rek jël saako yi feesal ko dell ak suuf, daal di ko teg ci daabaam. Ba nga xamee ne yegsi na nag, yàlla dogal na coono bu rëy jot ko ci tukki mooma, mu daal di nelaw. Bim nelawee nag, ki nga xam ne mooy borom kër gu jigéen te mooy soxnaam, mu daal di ne man de maay jël ci dund bi bi nga xam ne moom la Ibrahima andi pour ma defar ci ñam wuñ lekk balaa muy yeewu. Mu daal di tekki saako ya, fekk ca dugub joo xam ne dugub ju rafet a rafet la. Mu daal di defar mburu. Ba Ibrahima yeewoo rek, xet ak ñam bi commencé koo xeeñ. Mu daal di laaj soxna si ne ko waaw, yow lii nga togg nag foo ko jëlee? Mu ne ko ah, maa ngi ko jëlee ci dugub jooju nga xam ne andi nga ko de. Ci loolu rek mu daal mu ne ko maa ngi ko jëlee ci dugub jooju nga xam ne yaa ngi ko jëlee ca sa xarit ba te mooy yàlla. Ca jamono booba rek ci lañ tuddee Ibrahim al Khalil. Xam na ne lii moom andiwu ko de, waaye yàlla ci suñ boroom moo ko baaxe. Waxeef nañ ne tuddee nañ ko Tuddee nañ ko Xalil ndax Ibrahim dafa nekkoon koo xam ne ku xoomal la. Moomoon na, maanaam amoon na 500,000 nag, 5,000 nag amoon na ko. Amoon na ay xaj yoo xam ne ñoo daan sàmm nag yooyu. Xaj bu nekk ci xaj yooyu rek mi ngi ko takkal benn caqab or boo xam ne or bu foor a foor la. Malaayika yi daal di wax, daal di ne lii daal moom la Ibrahim di def, ndax moom ku jéggi dayo la. Xam naa ne alal ji nga xam ne moom la ko yàlla jox moo ko soxlaal wala muy tudd suñ borom tabaaraka wa taala. Yàlla daal di wax malaayika yi ne leen dem leen ci Ibrahim ngeen nattu ko. Ñu daal di ñëwal ko, benn malaaka daal di ko ñëwal ne ko Ibrahim, sa xaj yii ngay takkal or, lu waral loolu? Mu ne ko ngir doxadal àdduna ak jàppadi àdduna muy dara, ndax wurus dafa doxadi lool, amul kenn koo xam ne war na koo takk ku dul xaj. Xaj rek moo war a takk wurus. Mu ne ko nag yii nga xam ne moom nga ko muy 5,000 nag mu bari lool. Mu ne ko tuddal yàlla benn yoon rek ma jox la genn wàll ga.
Malaayika ma ne laa ilaha illallah. Malaaka ma da Yàlla Ibrahima daal di ko jox genn wala nag ya. Mu ne ko boo tuddaatee Yàlla beneen yoon rek ma jox la li ci des lépp. Malaayika ma daal di waxaat laa ilaha illallah. Mu daal di ko jox mboolem la nga xam ne amoon na ko ca ay nag. Mu ne ko boo waxaatee laa ilaha illallah mboolem sama moomeel rek danaa la ko jox. Malaayika ma daal di waxaat laa ilaha illallah, mu daal di ko jox lépp loo xam ne moomoon na ko. Mu ne ko boo waxaatee laa ilaha illallah sax ma joxal sama bopp ak lépp lu ma moom. Malaayika ma daal di wax laa ilaha illallah, mu ne ko léegi sab jaam laa. Bi nga xamee ne malaayika ma jóg na pour dem, Yàlla Ibrahima ne ko bul dem, bàyyi fi sa alal ji. Mu ne ko man malaaka laa, aw ma soxla ci alal ji. Mu daal di jóg daal di dellu. Ibrahima nag alal jooju nga xam ne mayoon na ko malaayika mi, amatul ca benn soxla, mu tabax ca ay njënd yu rëy. Njënd yu rëy yooya mu tabax ko ca Qudsu, def ko muy néegi Yàlla yoo xam ne lépp loo xam ne nit soxla ko nag soxla na ko rek ci dëkkuwaay, mu dem jëfandikoo ko foofa. Tabax yooyu ba léegi ma ngi fa di dund. Aw kallazi nekki ka nga xam ne mara romboon na xalaa xariyatin ci ab dëkk, dëkk boobu di Baytul Maqdis. Ba mu fay romb nag dafa waroon am mbaamam. Jamono boobu mi nga ànd ak benn pañe boo xam ne ma ngi ca defoon meññet woowu ñuy wax gëng. Boole woon na ca benn pot boo xam ne ma nga defoon luñ nalee ci gàncax, muy ndox mu doon naan. Wahiya moom dëkk boobu di Baytul Maqdis xaawitun aji daanu la ala urushiha ci kaw ay lalam. Lim ci jur rek mooy dëkk ba daal dina ràpp, dara lay taxaw rek desu fa. Loolu nag mi ngi xewee woon ci Buxtu Nasar moo fa duggoon ràppal Baytul Maqdis lépp, mabbu jàkk yi nga xam ne moo fa nekkoon, rey yonent ya, rey julli yi nga xam ne ñoom ñëpp maanaam ñoo nekkoon foofu ñëpp daal boobu fa kenn, ñëpp la rey. Mu daal di fa romb nag moom Xuseyru, fekk dëkk bi daal di wéet lool. Mu daal di ne xaala, mu daal di wax ne anna yuhyi, man naka lay dundalaatee xaasihi dëkk bii allahu Yàlla, dëkk bii di Baytul Maqdis, naka la ko Yàlla di dundalaatee? Laaj boobu nag bi mu koy laaj, maanaam ni dëkk bi ràppee ak li fi yàqu ni mu bëree, jàpp na ne Yàlla mënu koo dundalaat ba melaat na meloon. Moo tax mu ne anna yuhyi, man naka lay dundalaatee haasihi dëkk bii allahu Yàlla baada mawtiha, gannaaw ak ràppam. Naka la Yàlla dundalaatee dëkk bii nii gannaaw bu mu ràppee ci ràpp gu ràpp gi nga xam ne moom la ko Buxtu Nasar ràppal, naka la koy dundalaatee nag? Fa amaatahu daal di ko rey allahu Yàlla, Yàlla daal di ko rey, daal di ko saxal foofa, mu reyee ko, mu baxee ko fa mi ata amin 100 at, summa baxasahu topp mu dekkilaat ko. Ndax lan? Mu won ko melokaan wi nga xam ne moom lay dundalaatee ñi deewoon. Jamono bi mu ko laajee laaj boobu nag, bi mu ko koy laaj teggi ji dafa manqué woon, niroowut ak laaj bi nga xam ne moom la Ibrahima laajoon ne ko arini kayfa tuhyil mawta. Moom ba mu koy laaj da koo boole teggin ju mat sëkk, waaye kii teggin ji dafa manqué. Loolu moo tax bi koy Yàlla di wan li nga xam ne mooy ab laajam, moom ci jëmmam la koy wanee. Moo tax Yàlla rey ko 100 at. Bi ko Yàlla dekkilee nag laaj na ko ne ko xaala wax na ko ne kam labista, ñaata nga sax fii? Mu daal di xaala wax na moom Usayru ne labistu sax naa ci barab bii yawman benn bés aw baada yawmin wala lenn bés. Ndax bi ko Yàlla di faat ci jamono yoor yoor la woon, bi mu koy dekkil jamonoy tàkkusaan la. Moo tax mu yaakaar ne nelaw yim fa nelaw, maanaam dee gim fa dee, mi ngi toll ci benn bés wala boog lenn bés.
Xaala mu daldi ko ne balli am kay labista sax nga ci barab bii mi ata amin 100 at. Yàlla daal di ko xamal ne ko yow de fii sax nga fi 100 at. Fanzur xoolal yow Uzayru ilaa tahaamika jëm ci sa ñam wi. Mu daal di xool ci gën gi nga xam ne moom la defoon ca pañe ba, mu daal di ko fekk ci melokaan wi nga xam ne moom la meloon, comme ba mu ko daggee ca garab ga bees na meloon noonu la mel ci tooyaay ak ci verte ga nga xam ne moom la amoon di ab couleuram. Wantur fantur xoolal ilaa tahaamika jëm ci sa ñam wi, wa sharaabika ak ci sa naan gi, lam yeta sënn soppeekuwul de, amul ci benn boo xam ne ci ñoom ñaar soppeeku na, ñoom ñëpp bu ci nekk rek melokaan wi nga xam ne moom nga amee woon ba léegi dañut. Mbaam mi nag ak Uzayru ñoom ñaar ñoom dee nañ ba seeni yax daal di fënëx, daal di mokk rupp, waaye pañe gënga ak ndox ma moom ma nga sax ci mbir ma nga xam ne moom la meloon, amul lenn la ci soppeeku. Wanzur xoolal yow Uzayru ilaa ximaarika jëm ci sa mbaam mi, naka nga ko gisee muy mbaam moo xam ne mbaam mu dee la, ay yaxam daal di fënëx. Boo ko xoolee xëy na da nga xam li nga xam ne moo taxoon ngay laaj. Waaye lañ xalaka ak ngir na def la moom Yàlla aayatan ngay kaawteef, aayatan ngay màndarga ci dekki li naa si ñi nit ñi. Ku xool ci yow da nga xam ne ku dee ëllëg dana yow nga dekki. Wanzur xoolal ilal isaami jëm ci yax yi, yow jëm ci yax yi, yaxi sa mbaam mii nga xam ne mokk nu rupp, kayfa nun shiruha naka lañ koy dundalaatee. Am na ci njàngin ci riwaayu Xafsu kayfa nun shisuha, bu fekkee nun shisuha la nag naka lañ koy yëngatee lañ koy firee. Wanzur xoolal ilal isaami jëm ci yaxi sa mbaam mi, kayfa nun shiruha naka lañ koy dundalaatee. Summa nag suuha topp ñu wodd ko laxman ak yàpp. Mu daal di xool yax yi gis ni nga xamee ne ni la yax yi di yëngatoo ak ni nga xamee ne yàpp boobu mi ngi daw ci kawam di ko muur. Bi nga xamee ne yàpp woo muur na ko ba mat sëkk, mbaam ma mat na matoon nam tolloon, Yàlla daal di ëf ci moom ruuxu, mbaam mi daal di jóg daal di ŋaax. Falam maa tabayyana ba nga xamee ne bir na lahu ñeel ko moom Xuseyru ci bir ci seetaan seet maanaam ci seede goo xam ne seede gu wóor la gum seede ni Yàlla dekkalee mbaam mi. Xaala la daal di wax ne alamu xam naa xam gu wér ne am na laa naka Yàlla xadirun aji kattan, aji kattanu la, xadirun ku am kattan la xalaa kulli shay'in ci def lu mu lumu. Kii mooy Uzayru bi nga xamee ni dund na 20 at, Yàlla may na ko benn doom. Bi mu amee 40 at nag la daal di génn jëm ci tukki mii. Ci biir tukki moomu la ko Yàlla reyee 100 at. Bi ko Yàlla dekkilaatee ci jamono boobu mi ngi am 40 at. Fekk booba mi ngi fi bàyyi woon doom joo xam ne 20 at la amoon ci jamono ba muy dem moom. Doom ji dund na 100 at ak 20 yim dund ci kanam baayam, muy 100 at ak 20. Bi nga xamee ne papaam dellu si na toll ci 40 at, doom ji toll ci 100 at ak 20. Ñoom ñaar nag ñoo bokk benn bés buñ dee, danañuy tax di laaj naan ana kan moo xam jëmm ji nga xam ne moom ak doomam ñoo bokk benn bés buñ dee, waaye doom ji moo gën a maanaam moo sut baay ji aw fan, maanaam moo ko gën a gudd fan. Ndax buñ xaajee dund bi nga xam ne moom la dund moom doom ji, buñ ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaj moom la papa ji dund. Buñ la ko laajee daal neel kooku Uzayru la. Moom ba muy dee mi ngi toll ci 40 at, doomam bi muy dee mi ngi toll ci 100 at ak 20, te ñoom ñaar ñoo bokk benn bés buñ génn àdduna. Kon doom ji moo gën a gudd fan baay ji. Uzayru nag war na mbaam mi gannaaw bu mu dekkee daa di dugg ci dëkk ba. Mu daal di gis Màndarga yi nga xam ne xamoon na ko ci dëkk ba yépp soppeeku na. Mu daldi ñëw, daldi nuyoo. Ñu ne ko yow yaay kan? Mu ne man maay Uzayru. Ñu ne ko déet waa ji, bul ñu fàttali suñu musiba. Uzayru moomu nga xam ne génnoon na di tukki, dee ca tukki ma dellu suut, mën naa dellu suut gannaaw boo xamee ne dee na ba am 100 at. Mu ne leen man de maay Uzayru. Ñu ne ko déedéet. Ñu ne il faut rek nga indil ñu benn tegtal loo xam ne mën nañ caa tegtaloo ñu xamee ci ne yow yaa Uzayru. Mu ne leen man de, ñu daal di ne ko Uzayru mi nga xam ne xamoon nañ ko, dafa mokkaloon tawraat, te fu mu ne nii ñuy wax ak yow tawraat sànku na jamono bi nga xam ne Buxtu Nasar rappal na àdduna bi yépp. Mbooleem ñi nga xam ne mokkal nañ tawraat ñoom ñëpp dee nañ, kenn desu fi, tawraat nekkut fi ñun. Mu daldi dicté leen tawraat dalee ca bopp ba ba ca car la, mu daldi ko tari. Bi nga xamee ne mat na, kenn ci ñoom daldi wax ne man de fekk naa ci sama mbindam maam, mu nettali jëlee ci maamam, mu ne moom day am na benn tawraat boo xam ne ma ngi ko suuloon ci tàndarma sàngam, tàndarma ak diw sàngam. Ñu daal di ko xoo, ñu daal di xoo ku xam tàndarma googa. Bañ fa àggee ñi daal di gas, bañ gasee daal di génne loola ñu deñee fa mooy tawraat. Ñu daal di jàkkaarloo ak moom, daal di ko xool bu baax a baax, mu dëppoo ak tawraat bi nga xam ne moom la Xuseyru dicté woon, amul ci lenn loo xam ne soppeeku na ca genn maska sax wuuti wuca. Ñu daal di ne kii daal doomu yàlla la, doomu yàlla la rek. Bañ waxee loolu nag, yàlla dogal ñoom ñëpp ñi daal di dee. Suñ darsu bi ñu ngi koy xamale fii, di ñaan yàlla mu fekkee la ñu ko ay yeneen yoon, nangu suñuy jaamu, nangu suñuy ñaan, te saxal ñu ci njub. Ki leen doon defal tafsir bi seen mbokk la, seen xarit Oustaz Cheikh Ndiaye Taïba Niangène. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.